Salaamaaleykum yéen mbokk yi, yéen ñi seetaan Mbartal bi TV. Waaw kay, tey dañoo ñëwoon ak yéen ci seen émission jotaayu artistes yi. Tey ñu ñëw seet si benn artiste boo xamante ne yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci àdduna, rawatina biir Géejawaay. Bousso lañ koy wax, di ko wax salaamaaleykum Bousso.
Waaw, maaleykum salaam. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ci dérangement bi, déplacement bi.
Waaw, ginnaaw bi ñu la nuyoo sant la, tey di journée mondiale de la femme, ñu def déplacement ñëw tey seet si la, xool naka ngay feetoo, ndax mën naa ne tey jii jigéen ñee ko moom, te bu ñëwee jigéen ëmb na lépp, ndax jigéen Yàlla da ko teral ba pare, jigéen mooy ëmb, jigéen mooy wasin. Ndax mës nga ko féete wala tey rek nga ko mës a féete?
Waaw, loolu feet bi yàgg nañ koo féete, ndax tubaar fakàll la jigéen dafa yàgg am jom, yàgg sonn ngir njabootam, yàgg sonn ngir sëyam, yàgg sonn surtout suñu yaay yi, macha Allah. Yàgg nañ koo féete chaque jour daal, jigéen pour man chaque jour fête la.
Waaw, wax nga dëgg, chaque jour fête la. Bu ñu waxee journée mondiale de la femme, dañ ciy faral di ci fàttaliku jigéenu Talaatay Ndeer. Tey jii ngay artiste boo xamante ne si tey jii fu ñu la fëgg rek yaakaar naa ne nga fekk suñu fa. Tey boo ñu doon fental ci journée mondiale de la femme di la 8 mars bi, lan nga ñu ciy may?
Waaw, li ma leen ciy may, génne naa ci son boo xam ne nag dama cee woy ministre de la femme, ndax nag ginnaaw femme yëpp la ñuy sargal di leen tatagal, moom it ci la ak première dame Marème Faye Sall. Waaw, moo tax ma génne son yi bi def ko bisu jigéen ñi, quinzaine de la femme, jigéen ñi ñoo ko moom. Aha.
Macha Allah, ci biir loolu bëggoon nañ nga ñamal ñu ci tuuti rek.
Bésu jigéen ñi, quinzaine de la femme, jigéen ñi ñoo ko moom. Bésu jigéen ñi, quinzaine de la femme, jigéen ñi ñoo ko moom. Jigéen ñi ko moom, jigéen ñi suñu yaay, jigéen, jigéen, ah danoo sëy ba dee. Jigéen fajar la ni xëy teel a yeewoo, gàddu seeni paan dem di jaayi ngir seeni njaboot. Aaye jigéenu Sénégal am jom, ñii ñoo bari jom lool. Jigéeni Sénégal ñii ñoo am fulla, bari ngor, bari jom lool, yor seeni njaboot. Jigéen ñi, jigéen ñee bari jom lool. Waaw waaw.
Macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi. Li nga fi maye yaakaar naa ne neex na trop, li nga fi way yaakaar naa ne prouver que ni na tey jii le 8 mars pour jigéen ñi la. Mën naa ne jigéen ñi seen fête du doy, chaque jour dañ leen di feeteel. Ñu gis ne tey ngay rakk ci Thiat Seck, ñu gis tamit lu ci bari da nga ko doon ànd ak Père Ouza. Naka sa diggante ak Père Ouza?
Waaw, Père moom boo ma laajee ci moom damay sawar, parce que nag Père moom macha Allah daanaka nag li ne ci ñun moo ko ci def, ndax nag lu waay doonu taalibeem doo doon sëriñam, te ku bëgg a doon mbaxana da ngay nangoo doon dal. Ñu tarbiyu ci moom, dem ci moom mu jàngal nu musique, parce que woy ngénte yi, woy xew yi bëri na, waaye nag musique da nga koy jàng. Waaw, soo demee mu jàngal la, tegal la yépp ne la fii ngay woy. Moo tax mag jar naa ba cim réew, kenn du moom bàyyi aju Ouza, kenn du moom.
Waaw, kenn du bàyyi Ouza. Léegi ñu lay laaj aussi tamit, dafa am sa benn xarit boo xamante ne dafa présenté wu tey jii, ñu bëggoon ko interroger, xool lan mooy teewaayam tey fii, ndax tey mën naa ne journée bee xat, ndax bu xatul woon yaakaar naa ne dinañ fekk ñu bari, ndax tey jii nii Bousso su wootee ñëpp koy wuy si, ndax Bousso xolam rafet na, Bousso yaatu na, Bousso kum for jël def comme boppam. Kon yaakaar naa ne tey jii nii bëggoon naa am benn question ci moom pour xool lan mooy teewaayam tey.
Waaw, loolu am na. Bëjël la tudd.
Soxna si Bodiol la tudd. Soxna si, ñu ngi lay nuyu di la sant.
Maa ngi leen di fay.
Lu waraloon sa teewaay fii nii?
Waaw, Bousso sama xarit la, maa ngi moom ñoo fowandoo bañ nekkee xale ba léegi, maa ngi moom ñoo ànd, ñoo defandoo lu ne. Mu nekk nit ku baax nag, nekk nit ku am ngor, mën a téye tamit nag nitu démbam, ndax maa ngi moom ba ñuy ànd yàgg na, te tey ji bu ko neexoon ñu ne ñu ngi koy dégg fu ne, Ñu ngi koy dégg fu ne mu am fu mu ma teg, waaye du def dara loo xam ne man yëguma ko, te du wax tamit dara loo xam ne man yëguma ko. Mu nekk nit ku am ngor, nekk nit ku baax, nekk nit ku am fulla ak diine si boppam, xam li muy def, xam li muy wax, fàttewul daa ay nitu démbam. Macha Allah, yaayam tamit nag moo liggéey loolu. Tey bu soo Thiat Seck lu ñu am rek seen yaay la, ndax seen yaay tamit dafa muñ, ñoo bokkoon dëkk Massam. Seen yaay nekk jigéen ju am jom, jigéen ju nangoo liggéey, jigéen ju nangoo jafe, namul daray góor, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke. Mu nekk nag nit ku baax, nekk nit ku dal, mère Astou Thiam. Tey jii ay doomam lu ñu am rek Astou Thiam la, tey lu ñu am rek nañ ko santee seen yaay. Bisu jigéen ñi nag man buñ si dee wax sama xol day xaw a tooy. Ñi nga xam ne daal ñi ngi fi des ak seen yaay yi, yàlla na leen Yàlla bàyyi ak seen yaay yi ba ñuy dem ba yore bant di dem. Ñun ñi nga xam ne nag Yàlla dañoo xañ, ñu ñaan Yàlla mi ñu xañ, Yàlla na teeroo suñu yaay yi àjjana yi gën a gën a kawe si kàttanu Yàlla ak yonent bi si barke Seydina Muhammad.
Ñu ngi lay sant soxna si di la gërëm. Kon doom ndeyam da caa foor, bu koy nàmpal da koy xool. Kon Bousso, ñu gis ne témoignage bi rafet na, loolu lépp yow yaa ko liggéey ci ñoom, ndaxte tey jii nii buñ la seetsee mën naa ne am na lu tax ñu seet si la, parce que tey mënoon nañoo ñëw nga ne déedéet du ci dal te xat na trop nga yaatal ñu. Léegi dama bëggoon nga defal ma benn acapella, gën ma mayaat gars yi gën a fësal sa bopp, gars yi gën la xam, ndax sama mag ju baax nga goo xamante ne si exemplaire nga. Tey
Dëgg la. Waaw, li ma leen di mayaat rek maa ngi ñëw. Woma woon na la yow sa yaay lingeer la, laay lay la la woo yow sa yaay lingeer la. E yaayi joore kuma ko may ma sa yaali ko, mën naa foot mën naa uufi njaboot ge. Demal taali sa añ bi mbaa nga taali sa reer bi, demal taali sa añ bi mbaa nga taali sa reer bi. Saa yu xiine ba jaligaan jongo yaa nga ca waañ wa. Yow mi jigéenoo, jigéen a bari jom lool, fu góor toogee jigéen a nga ca wet ga. Waaw, ministre de la femme, de la famille et du genre, de la protection des enfants, Ndeye Saly Diop. Ndey demal taali sa añ bi mbaa nga taali sa reer bi, demal taali sa añ bi mbaa nga taali sa reer bi. Saa yu xiine ba jaligaan jongo yaa nga ca waañ wa. Ay réewu Sénégal, Sénégal lay suñu gaal ge, gaal gi nan ko joow. Li jigéen bokkul neexul, lu jigéen bokkul neexuloo. Ana Mam Faal sama waaji lay way, mbeju gànna sama mayra moo la boro ceddo jeere. Ah, doomu yaayu Mariama Njaay ak Jaxu Njaay. Ah, ministre de la femme Ndey Sali Diop. Ndey demal taali sa añ bi mbaa nga taali sa reer bi. Saa yu xiine ba jaligaan jongo yaa nga ca waañ wa. Ana bajaloo bajale sama ami d'enfance laay, lu yàgg dëgg la, taali sa añ bi mbaa nga taali sa reer bi. Saa yu xiine ba jaligaan jongo yaa nga ca waañ wa, e yaa nga ca waañ wa, yaa nga ca waañ wa.
Macha Allah, macha Allah, waaw waaw, neex na trop. Yaakaar naa ne tey mën naa ne journée mondiale de la femme validée. Kenn amatul benn question boo ciy posé ti. Ñuy laaj ci biiru loolu noonu nga way Bousso, lan mooy ay projet am? Ndax Bousso am na album wala Bousso ay single rek lay def?
Waaw, Bousso amagul album, ay single lay def, te macha Allah nag des na ci kanam tuuti album bi génn, ndax yàgg na nag, il est temps ñi ngi liggéey rek di denc, tubaar fakàlla. Waaye nag toq toq gën yu réet, macha Allah. Waaw, loolu am na.
Waaw, tepp tepp moo gën yiréet. Yaakaar naa ne ndànk-ndànk mooy jàpp golo ci ñaay. Léegi ndax yaa ngi seeti production yi?
Waa production yi seetuma leen moom, maa ngi toog sama kër, su ma amee sama benn somme dem defar sama single ñëw teg. Aha.
Kon ñoo ko déggandoo pour yéen ñi nga xamante ne si yéenay produire artistes yi, wax si leen gaaw ngeen ñëw seet si Bousso, ndax yaakaar naa ne tey jii ku mel ni Bousso mi ak baat bi mu yore, nga xam ne mélodieuse la, yombul tey ci jeune artistes yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir banlieue bi. Banlieue bi nag ay artistes ñoo fi nekk yoo xamante ne si dañoo làqatu, ku leen jeexewul doo leen gis. Bousso, ñuy laaj ndax sa yaay mu ngi dund ba léegi wala?
Waaw, sama yaay mi ngi dund, mi ngi Tuuba, macha Allah, waaw.
Macha Allah, comme sa yaay mu ngi dund léegi Thiat Seck, yéen ndax yaa ngi xalaat un jour yéen ñaar ngeen ànd def duo, wane ne ay mag ak raq ngeen, comme ni ko Pendo ak comment dirais-je, damay fàtte tur bi, ni ñu ko defee, ndax xam yéen a ngi xalaat un jour loolu, wala un jour ngeen jël seen lépp boole ko mu nekk benn, ngeen di xàccandoo di dóorandoo au lieu kii di way fii, kii di way fële?
Waaw, loolu nag tubaar fakàlla def nañ ko, waaye clip bi moo dawagul, parce que bokk nañ benn vidéo di yoo ko maak moom, macha Allah, muy mag ju baax nag, xolam dara nekku ci, nitu kese la. Waaw, loolu moom mi ngi suñu kanam, ndax bokk nañ def benn mélodie way ko ci ñi nga xam ne tukkikat yi, moodu moodu yi, ci lan way way bi aha.
Macha Allah, tey jii boo ñu doon wayal tey ci suñu site bi nga xamante ne moom la ñuy wax Mbartal bi TV, déplacé wu ñëw seet si la ci journée mondiale de la femme, tey boo ñu ci doon génneel benn way, lan nga ñu ciy wayal?
Waaw, Mbartal bi TV moom, macha Allah, ñoom ay xale ngeen bëri jom. Yow it ma xam la bu baax, xam li ngay dimbalee sa yaay, parce que nag am na loo ma doon wan, boo ñëwee mën naa ne la damaa jàpp wala dama am programme, waaye nag damaa xam ne jigéen nga te jigéen bu am jom nga, macha Allah. Te Mbartal bi TV moom ku ci tegu rek da ngay mbartalu, ndax dëgg neexul. Waaw, loolu am na.
Dafa leer du ay fo. Waaw, kon ñu ngi jéem a tàggatoo di xool ndax tey programme yi dafa bari, di la bàyyi nga dem yeggale sa yeneen activité. Ñu doon la tàggu, di la nuyu, di la war ne la tey kontaan nañ ci déplacement beeg dérangement bi, ndax tey ji yombul nga déplacé ko mel ni Bousso mu war a am ay programme am ak nu mu xatee nii, muy journée mondiale de la femme, mu nangu ñu accepté jël ñu. Kon ñu ngi lay remercier, di la tatagal, di la wax ne la kontaan nan, di la wax ne la site bi nga xamante ne mooy Mbartal bi TV, comme ni nga ko waxee rek, day mbartalu rek di dem. Ñuy wax lan ngay tàggatoo ak ñun.
Waaw, li may tàggatoo waa Géejawaay nag, di leen sant, di leen gërëm. Ku ci mel ne nag Lat Diop, kooku day doon garmi, doon kenn ci man, macha Allah. Ndax nag bi ma woyee Macky yàgg na, mu jënd oto bu ne muut ni ma Bousso am del dawal. Kon kooku buñ dëkkee Géejawaay tey nag bésu jigéen ñi la. Ku ci mel ne Fatmata Néné Tall mooy ministre de la jeunesse, dëkk Géejawaay, moom it macha Allah mu fi def lu baax. Ku ci mel ne les maires des maires, Aliou Sall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, parce que sotti ceeg def ci la aha.
Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu, di leen wax ne leen di daje ci yeneen di feem ak yeneen artiste wala ci yeneen théâtre kat wala ci genre boo xamante ne si bu mel ni Bousso la, ndax yaakaar naa ne ku mel ni moom da nga koy jeex ci biir banlieue bi sonte doo ko gis. Ma bëggoon nga mayaat ñu tuuti rek ñu tàggatoo ak yow.
Waaw waaw. Fari yoley ñaalo gay naa go daan jël Mbartal bi TV, xale yu am jom yooye ñoo nangoo liggéey, bari jom. Fu góor toogee jigéen a nga ca wet ga. Mbartal bi TV, yéen a bari jom lool, yéen a bari jom lool. Ak sama waa groupe les amis d'enfance, ñooñu kenn du ñoom. Ana nene Mawdooy, Sire Ilimaan, Baro Ilimaan, Alaaji Maki Gasamaay samaam nene Maodo. Waaw waaw, kon nag ba beneen yoon rek ma tàggoo leen loolu. Mbartal bi TV, kontaan naa.
Yéen mbokk yi, ginnaaw bi ma jugee ci Bousso, tey jii maa ñëwaat seet si waat sama yaay fii di journée mondiale de la femme. Mu ñëwoon pour tey sargal ko, tatagal ko, ndax yaay la boo xamante ne si yaay bu exemplaire la, bokk njaboote ñëpp. Mën naa ne mboolem lim jur ñëpp dañ naan man la ci gën a bëgg. Lu ma def neex na ko, lu ma wax neex na ko, fu ma dem neex na ko. Yaay la boo xamante ne si daal Bu may wax ci moom du ma mën a wax daal. Yaay, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Yaay, tey di journée mondiale de la femme, ma déplacé wu ñëw ba fii pour ñu jëlal ma la, ma seedeel sama jikko yaay. Ana loolu naka nga ko gisee? Waxal tuuti sa doom.
Sant rek, waaw. Doom man moom Yàlla ma séddee, juruma ku koo xam ne kii ku bon la. Yàlla ma séddee ñi ma jur ñëpp, Yàlla leen baaxal, barkeel leen, saxal leen ci lislaam. Waaw, ñëpp nag bëgg ma. Waaw, ñëpp ñi ci kër geeg ñi ci àll bi ñëpp ñëpp ma bëgg. Man awma doom ju ma bëggut, doom ju ma gis ju ne damay bëgg a far wan. Rawatina ak moom mi ma nekkal nag, Yàlla dénkagu ko boroom kër, mu gën maa fonk, gën maa bëgg nag, jàppale ma ci bépp côté. Waaw, comme ni mu ko waxee rek, ñëpp danaan moom laa gën a bëgg ci ñi ma jur, waaye du loolu. Xëy na moom lim lee ñee am boroom kër te moom Yàlla defagul mu gis ki ko gënal. Ñi ko bëgg bare na, xanaa gis ak ku ko gënal moo tax ma jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax, tam déggal ma nag. Waaw, du dem te tàgguwuma, du wax te laajuma, du def te tàgguwuma. Ma ko ci sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax loolu yombut ci doom.
Loolu lépp yaay yow la, parce que yow yaa ñu teg ci yoonu siraatal mustaxim, teg ñu yar ñu ci diine ak lislaam. Mënoon nañ ne ba sam papa gaañoo tey jii nii amatuñu lenn loo xam ne lu ñuy fournir la ci àdduna, mais non non, déedéet, c'est faux. Tey nga ñu gën a yar, gën ñoo teg ci yoon ba tey ji kenn ku ci nekk mën nga taxaw fu la neex tàllal sa loxo. Moo tax tey ji ma am fitu ñëw di journée mondiale de la femme di la 8 mars, ma ñëw tey seet si la. Ñëw seet si bi nag dafa amoon ay questions yoo tamit yoo xam ne bëggoon naa la cee posé. Yaay, à chaque fois bu jot bu ne da ngay fekk nit ci mbedd mi, xamoo dof, xamoo lu mu mën di doon, nga fat ko boole ko sa njaboot. Ak lan moo indi Maam Jaara Muntaxa?
Waaw, xanaa bëgg Muntaxa rek, sopp ko lool. Waaw, sama borom kërit mu yar ko, mu bëgg ko lool, bëgg njabootam lool, looloo indi Jaara Muntaxa ji, waaw.
Kaane di li ma la laaj sànq mooy li ngay jëlee ñi nga xamante ne si ay nitu mbedd lañ, di ko booleeg sa njaboot sa biir kër, di sang, di jox muy lekk, te lu ne mën na la cee fekk. Loolu nag nga ko jàng si ak say dëkkandoo?
Nit nit la rek, nit nit la, nit koo gis danga koy jàppee nit, ndax Yàlla li mu bindee nit ñun ñii noonu la bindee itam ñi nga xam ne seen xel daa manqué. Te kenn ku ne Yàlla mooy seet ko ko neex mu bind ko, dëxëñ ci moom li ko neex. Kon koo gis rek danga ko war a jàppe ni sa bopp, jàppee ko ni say doom. Moo tax ku ma gis te man ci yow mën laa dimbale sama kem kàttan ci ku sa xel manqué wala koo xam ne danga am naqar, ma woo la ci sama kër, yedd la, digal la lu baax. Su ma amee lu ma la mën a jox jox la, su ma la mën a am lu ma la jox digal la lu baax nga muñ, ndax àddina noonu la. Ki nga xam ne xelam daa naqari it, ki sa xel neex yaa war a dimbale sa ki xelam naqari, ndax loolu mooy àddina. Ndax ki xelam naqari gënoo ko, xëy na Yàllaa doxale noonu, waaye gënoo ko, mën naa am sax moom moo la gën fa juddu, gën la fa mbokk.
Waa tey ma seet si woon la di journée mondiale de la femme, ñëpp di teral seen yaay. Ah, man yaakaar naa ne jigéenu Talaatay Ndeer dama ko am sama biir kër, amatuma leen loo xamante ne lu may fori ci biir mbedd mi la. Ma indi loon la benn cadeau, looloo waraloon seet si bi nii. Yaay, am sa cadeau ngi nii.
Loolu moom dëgg la, moom kontaan naa ci cadeau bi